Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokku taalibe yi, ñu ngi ànd ak yéen Touba ak ndogu yi ñu togg ci atum 2020. Tey nag di 19 ci weeru koor, tombeek le 13 mai 2020. Fu mu toll nii ndogu yi noppi na, ñu ngi nii di ko teg fu ñu koy ñaanee. Su koñ ko sëriñ si ñaanee ba noppi, ñu daal di ko yóbbu jébbale ko Daaru Xudoos, kër Sëriñ Moustapha Mouhamed. Kon 19 ci weeru koor ak ndogu yu Serigne Cheikh Ndigal Fall di togg ci atum 2020.
La ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha.
17 ci weeru koor ak ndogu yi ñuy togg ci atum 2020, agsi nañu ak yenn fii Daaru Xudoos, kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Fii ñuy andee ndogu yi, gis nga bu ñu agsee rek nii lay daal di demee, commencé di tibbaate ñam yi di ko tasaare ci kër yi. Kon ñu ngi ak yéen ci séddale bi rek fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Ndogu yi ñuy andi, gis nga borom barkeelu yi tamit, ñoom it ñu ngi nii, bés bu ne ñu ngi jot seeni barkeelu. Ñu ngi ànd ak Serigne Alioune, Serigne Talla, ñoom ak ñoom nga xam ne ñoo jiite ndogu yi, ànd ko ak taalibe yi. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii 19 ci weeru koor, tombeek le 13 mai 2020.
19 ci weeru koor ak ndogu yi ñuy togg ci atum 2020. Fu mu toll nii ndog yi noppi na, léegi ñu ngi nii nag di yeeweeku rek fii ci Daaru Xudoos, kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ila Paleen, kër Serigne Cheikh Ndigal Fall. Ak siwaat nañu ak yéen fii ci kër gi, ñu ngi nii ànd ak Serigne Cheikh Mbacke ñoom. Amin yaa rabbal alamin. Kon bu suba incha Allah.